Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki àdduna bi, mbokki yi seetaan Sunugal 24, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di leen ndokkeel ci weeru koor wi, di wax ne dellu si waat nañ ak yéen niñ ko baaxoo def fii ci Sunugal 24, naafila du jour. At mu jot ngeen ci ànd ak oustaz Bassirou Thioune. Def nañ koy at yu baree bare bare bari nag, di fekkee di ko fekkee. Ren dellu si waat nañ ak yéen di leen ko defal incha Allah. Ñu ngi jégalu nag ci tardement bi ci 3 fan yi nga xam ne ni moo weesu, waaye dal ñu wax leen ni dellu si waat nañ ak yéen ci naafila du jour incha Allahu taala, ngeen ci ànd ak seen mbokk Bassirou Thioune. Naafila tey gi nag ñeenti rakka képp la, yomb na lool. Ñeenti rakka yi, rakka bu nekk da nga jàng faatihatul kitaab benn yoon, jàng suratul ixlaas ñetti yoon. Soo ko defee am nga tiyaaba joo xam ne dina tolloog jaamu Yàlla ak 1000 at, jaamu Yàlla ak 1000 at. Waaye it fa nga toog balaa nga faa jóg, sunu borom jéggal na la say bàkkaar yépp. Tiyaaba yi nag jaamu Yàlla ak 1000 at la, 1000 ans. Waaye it fi nga toog noonu dañ ko def, balaa ngaa jóg say bàkkaar yépp suñu borom jéggal na la ko. Kon nag mbokk julli yi, naafile baa ngi noonu. Bu ngeen ko defee nag, bu leen ñi fàtte ñaanalaale. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.